Tabaski dafa yegg seeg waaju baax.
Ni dootul miti.
Ee, tabaski dafa yegg seeg waaju baax.
Ah, dootul miti.
Xoolal mangalang ak jéeg ya may rore saar.
Dootul miti.
Xoolal moo ne leen 1 2 3 4 fii fii mooy fan?
Fii fii mooy fii mooy fii mooy marché.
Waaju baax lu mu naan toj sambaari mu naan tës tës tës.
Waaw, toj si mbaari mu naan tës tës.
E waa koñ bi kaay leen xool,
Kon waa koñ bee ni kaay leen seetaan waaju baax ñëw na.
kaay leen seetaan. Li de ku ci génnul danga soxor. Koñ
Waa koñ bee kaay leen seetaan waaju baax ñëw na.
kaay leen soble mu jaay, diwtiir mu jaay, ngay reetaan may kontaan sax damay neex.
Dootul mit waaw ni
Salaamaaleykum. Waa ñi moom fuñ ne? Waa ñi nan la ñuy amee place bu mel nii bàyyi ko nii dem? Ah, man nga xam ne sama armoire bi yëpp ay jinax la. Ñu ngi may bëgg a rey. Waa ma gaaw. Sama yaram bi yëpp karaw la. Ñii dootuñ ko defati. Sama yaay nga xamante ne yaramam bi day metti fan yëpp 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 yëpp. Xoolal sama yaram bi ni ko yooyu def rek lii. Man dama doon leb. Dama doon leb, sàccu ma de. Dama doon leb. Bu dee lebaloo ma ma tegaat ko.
Tegal.
Ma doon leb rek.
Yaay réew mi. Événement yii de ku ko ci yenu. Ku ko ci yenu waxuma la sàcc waaye bu matul di nga violé mbaa nga agressé. Ponkal mu toll ni yow amoo dara looy sàcc. Loolu ay karaw poqotaan ak ko ay kolo jinax ak naa la xamal leen nag. Gis nga bu guddee dugal Google nga tàppe sàcc bi doon sàcc vite fait di nga gis sa bopp.
Dama doon leb.
Da nga doon leb. Waaw, booy leb nii la ñuy lebe, da ngay leb di def ci poos. Ah, yéen rek la procureur war a woo. Procureur ñi mooy woo ñi waru leen a woo. Saar yii lañu war a woo. Rombal say zone.
Dama lebal.
Sàcc bi jigéen ak raar lii ci Sénégal, sàcc bi jigéen. Ngéej xool ko ak yu zone mu ma ne dankab uul. Kii yàgg naa sàcc de. Yow toj nga dëkk bi. Imbécile may lafar lafar naa di yërëm yërëm lu man xale bi man jaaxal na ma rek te mu ngi xeeñ xun nag déliant. Man jigéen juy mànd ci kii laa ko mës a gisee, jigéen juy gens. Ay gisuma sa jëkkër waaye ki lay takk dina jënd déliant ba bay bëgg a dee. Xam naa sa mariage moom maa yërëm bongo maan ya. Xam naa dinañ bongo ba bongo luñ xamul. Naan sàcc bi gëntëng gëntëng sàcc bi sàcc bi gëntëng gëntëng sàcc bi la ñuy takk yow bay sàcc bi sàcc bi dandang dandang. Man de kat yëpp dinañ ñëw bu soobee Yàlla. Ngëj mais kii mooy xaj, mooy imbécile, mooy wuyu. Ah, ma gëm jëm tegi bagaasam yow aw. Oh pop pop pop. Moo tax procureur ñi mu war a woo du leen woo mukk. Procureur ñi mu war a jàpp jàppagu leen. Sàcc yi, agresseur, rey ko nit, sàcc katu xale, violé, ñooñu la war di woo ak ñiy dëpp kees. Waaw, waaye sama classe nga xam ne vite fait la ñuy jaay, ñu daan may woo ci yoon entendre ma dóor ma mandat d'arrêt 6 mois sursis 4 mois may taxawal. Jaa pap pap pap, quel voleur! Nee na daa takk gàllaaj ndigil yëpp ay ndomb la ci takk, jigéen ñi takk fer muy takk ndomba.
waaju baax ñëw na.
Soble mu jaay, diwtiir mu jaay, ngay reetaan may kontaan sax
Dootul mit waaw ni
Waaw, waaye mag du football.
damay neex.
Football xale.
Football xale kay def de.
Football de mu ne match dimanche moom bàyyi naa ko moom.
La sa yéeli sax daa sew.
Moom yéeli sew na waaye tegal rek. Yéeli défenseur la du rëy.
Salaamaaleykum.
Xanaa gisoo Cheikhou Kouyaté.
Aleykum salaam.
Na ngeen def?
Ça va?
Madior.
Ça va bi.
Naka la, yaa ngi ci jàmm bu baax?
Sant rek.
Ah, seen boutique moom léegi macha allah.
Maajoor del ko macha allah, cat dafa gaaw.
Macha Allah, cat dafa gaaw.
Ak vite fait mu ngi leen sagal de moom.
Sagal na leen de.
Kaar macha allah.
Au fait, king aloe vera bi laa soxla woon.
King saabu.
Aloe vera saabu bi.
Am.
Madior, yow tamit xanaa mënoo liir?
Ah,
Lii king anti acné bi la pour ñu xees ñi, baax na torop nag. Mais man nit ku ñuul laa, king aloe vera bi laa bëggoon.
Yow wér nga Maajoor, est-ce que jàng nga? Ah, wér nga.
dafa xaw.
Anti acné bokkul ak aloe vera, aloe vera pour ñu ñuul ñi la.
Ah, babal.
Paquet bu vert bi xamee woo ko.
Waaye dawaa jowaale paquet.
Mu jël acté anti acné.
Ante ak tene bi.
Bi moom macha allah noonu la baaxee.
Ak lan?
Moom ak benn paquet lañ seet.
Paquet leen set.
Aloe vera, aloe vera kay pour ku ñuul la.
Ma jox la ñaar.
Non non, 20 yëpp laa soxla.
Lan?
Paquet bi yëpp.
Yow la wat.
Lu ci sa yoon?
Ay.
Waa doo lijjanti lu sa yoon nekk, li may war lan moo sa yoon, xanaa jaayoo rek.
Laa ilaha illallah.
Indi lii.
Ay yow mi baal ma tawatu. Baal ma de, baal ma de.
Jàppal nii maa koy merci beaucoup.
Baal ma de yow mi.
Am problème.
Maa jor yaay yow yaay yow yaa dof. Yow nit nan la naan la jaay ma lañ set vite fait nga koy laaj lu muy wat ak lu motul ak lu muy itifoor ak lu muy dabalaak lu ci sa ngañ.
Dama koy laaj rek.
Déedéet, bu laaj nit ki lu muy wat ak lu mu watul. Jaay ko lañ set vite fait mu dem. Jigéen da koy jënd, góor di koy jënd.
Gis nga de.
Jigéen day am karaw, góor day am karaw.
Surtout sa xale.
Kuy sëqale? Ah? Ayo.
Kan laay waxal sax?
Laa ilaha illallah. Tëjal bitig bi te nga génn.
Kuy tëj?
Tëjal alma karawaas googu ci biir yow. Kaa tànn sa bopp par kaat fii gaaw tuuti. Nekk du
Wala kuy tànn kooku yar na dee.
si ay waay waay ndaw si tey maa jor gàcceel na ma waay. Man noo fi nekk di xeex ak yow di la gaañ ñu may porte plainte. Toogal fii ci suuf.
Ah?
Toogal, toogal fii. Wàccal. Wàccal. Yow li nga nekk nit ñi ci bàyyi. Ala jugal.
Ko yaay vite fait dama.
Boo liggéey ku kuy watooti doo ko laaj lu muy wat lu mu doon.
Oh, merci vite fait. C'est bien fait.
Ay maa jógal na lii.
Hein?
Waay doxal fële.
Ay leen seetaan waaju baax ñëw na.
Ay lee soble mu jaay ngay reetaan may kontaan sax damay neex.
Ah.